Man dama xam Sénégal ak sénégalais du benn. Sénégal Kajoor la, Bawol la, Siin la, Saalum, Njàmbur, Jolof, Waalo. Loolooy Sénégal, jeex na, feneen desu fa. Sénégalais nag concept la ak comportement. Saa yu ma bëggee communiquer ak ñoom ca la ma neex man, noonu lay communiquer. Te fu suma message, fu maanaam fu ma bëgg suma message yegg, dafay yegg. Te saa yu may communiquer, ñett lay wax. Ñamay merloo, ñoo xam ne man maa leen di merloo, ñooy gën a yëkkati suma message mu jàll. Nandite yi ma comprendre, ñoom ñooy suma objectif. Ñi nekk ci diggante bi ñoo koy siwal. Donc kon amut ci communication luy xew ci suma mbir ci Sénégal te fekk neexul ma. Wala bu fekkee ba muy commencé neexul ma, ni ma neex man noonu lay jaaree, ni ma neex noonu lay mujjee. Maanaam man sénégalais bu ma bettoon jàpp ma, sénégalais bu ma bettoon jàpp ma, dóor ma ba filmer ma, dama koy tourner ba mu doon suma faveur. Man am naa doole boobu ci kaw sénégalais, parce que dama xam lu lan mooy sénégalais, xam sénégalais, dund ak sénégalais. Toujours ma ne man xam naa sénégalais, waaye sénégalais xamuma. Ku ci teyu doomu xam. Sénégalais bu ma fekkee ma toog mu filmer ma taatu neen, ma tourner ko ba mu doon ci suma faveur, man am naa doole boobu ci Sénégal. Ku ci xëtër xëtër yi mel ni Mafal, fu ma la gis danga may gis di photo di yuuxu, mais doo def dara. Mafal ma doon wër tere ma dugg New York, ma ñëw New York, mu ñëw di photo ak man naan indi sa téléphone bi, maa ngi nii toog, mujjul fen, da ngeen déggati mu wax. Donc leneen tamit même merci. Ku amut relevant ba nga xam ne yow boo waxee sa wax pour wax ji dem, faaw nga teg suma photo, tudd suma tur pour wax ji dem, duma la tudd. Bës dafa jafe, dafa jafe, dafa cher. Boo ko bëggee am danga koy wut, man duma la ko may, duma la tudd. Waaye suma programme tey maa ngi Kentucky, bu subaa maa ngi Maryland, samedi, dimanche ba lundi maa ngi New York. Su passé lundi 90 jours bugguma gis doomu adama, bugguma doomu adama gis ma. Man sumay bàkkaar, man suma borom. Kon yow mi ma bëgg di ma wër, maa ngi Kentucky tey, bu subaa maa ngi Maryland, samedi, dimanche maa ngi New York. Ku taxaw ci pénc nag ba wax ba ñëpp gis la, bu la nit ki ne samedi maa ngi fi, war ngaa préparer dem wane la nga doon wax fan la la toll. Beneen bi ci des, doomi xaraam yi seytaane mujje jur yépp dañuy askanoo Serigne Touba. Waaye képp koo xam ne mbërëm làmb buy def taati neen di dóorante moo la jaral Serigne Touba ba nga cay waat, sa mbëggeel ci Serigne Touba du dëgg. Ku xam Serigne Touba mi ma xam man, bëgg ko niñ ko war a bëggee, mu ànd ak mahabba, shawqook mawadda, da ngay seexlu mbër wala nga yërëm mbër, mais mbër du la gënal sa bopp. Ndax lu mënta ànd xajut ci xol à même instant. Bëgg naa seytaane, bëgg naa Sëñ Bamba mënta nekk. Bëgg naa yonent bi, bañ naa Serigne Touba mënta nekk. Kon kuy wax ci mbërëm làmb di waat ci Serigne Touba, damal daf may leer na yow Serigne Touba làmmeñ la ci bàyyi, waaye du xol bu dëgg. Xasida Seexul Xadim yii may liir fan yi pour waajal màggal gi, mu war a nekk programme mu 18 heures de temps di jaar Sen TV. Bët bu set ma sañse lu bees def ko une heure de temps. Waxuma ci lu ñu wax ci Sëñ Touba, lam bind rek laay wax. Man mii taalibe Baay te sëgg ci fan yi, xam naa ne kenn du Sëriñ Touba. Kon ku juddu di murit, ootee sa bopp murit, jébbalu ci sëriñu murit, mbaram làmb gënal la sa dignité ak sa personnalité, sa bëgg Sëñ Touba du dëgg. Waa ku mën a fen nag ba wane ne yow taalibeeb Sëriñ Touba nga di ci waat te waxoo dëgg, man awma sa jot. Wax dëgg Yàlla duma ko def, parce que xam naa ne fa ñuy versé ña perte ña, yow fa ngay bokk.
Même mbërëm làmb bi su bëggee Sëriñ Touba te muy dëgg ci moom, bu ngemboo war a jàkkaarloog ak jullit di dóor kanamam bi ci ko waxoon irhamil jamiil wara, kersa war na koo jàpp. Tontu diplomate lay def, nga may déglu di xam ka may tontu te duma ko tudd. Boo ko dégloo xeeb ma, nga déglu ma yéem ma, ndax qualité yi ñoo dul benn. Bu ma paree ruube wax lu ma neex, dama toog te tigga du toj, dara du xew. Yow mi may seetaan xam nga lan lay tontu, te ka may tontu duma ko tudd, te danga may dégloog niveau lu may wax danga ciy ànd. Boo ko dégloo xeeb ko, boo ma dégloo naw ma, ndax doole yi duñu benn. Ki jàng ba am xam-xam, xam Yàlla, ñëwaat toog jaxasoog nit ñi di wax la mu war a wax, bokkut ak ci àdduna jay. Xam nga ndof dëgg mu ngi dajee ci lan? Nga liggéey wala nga tappale wala nga sàcc bari bor ba am 7 millions francs CFA. Déglu leen ma bu baax, nga fay 7 millions pour dugg ci dëkki jàmbur illégalement, nga fay 7 millions pour def crime ci Amérique, dugg fa di toppatoo asile, pareeguñ ci yow nga def menace. Maanaam ndof googu nekk ci yow daf ma dul permettre man mi nekk so far away riit la xam ne da nga dof, ma taxaw naan la jokkoor maa la jokkoor maa jor. Kon damay décevoir suma ay ñoñ. Te gis nga mbarasteku bu dammee tànki gëlëm, tànki mbonaat, ku war gëlëm tey nga dee. Bërëb bu tax ba mbonaat di mbaraste ko ba tànkam damm, ki waroon gëlëm war nga bind sa testament xam ne da ngay dee. Léegi nag dama bëgg ngeen xam ne àdduna dafa am lu fi nekk, te loolu dëgg la te du changer. Li nekk ci àdduna du changer. Xam nga mooy lan? Yoonu tasawuf di yoonu mag ñi dafa am lu muy laaj ci dundin, am lu muy laaj ci comportement. Boo ko mënut, matewoo ko, bàyyi, du sa yoon. La ngay yàqule moo ëpp la ngay defarlule. La preuve, man jàng na, bi ma jàngee Yàlla may na ma xam-xam. Bi ma Yàlla mayee xam-xam, may na ma ma xàmmee, waaye awma comportement bi sufiyanke war a am. Dama cee roccee ko ba mu set. Ootewuma taalibe Baay, ootewuma taalibe Cheikhu Tidiane, ootewuma jullit. Lan laa nandite? Parce que jullit dafa war am comportement. Jullit du fen. Taalibe Tidiane du bàyyi wasifa, du bàyyi wirde suba ngoon. Taalibe Baay day am comportement. Matewuma ko, ma ba ko, ootewuma ko. Léegi nag ban yabaate la yenn taalibe murit yi yab Sëriñ Tuuba ba dañuy topp mbërëm làmb mu gënal leen seen ndey ak seen baay, di naanub sàngara, di fen, daqa sàcc ak tappale ci réew mi, te loo wax ñu ne barke Seexul Xadim, barke Sëriñ Tuuba. Ban yëpp ngeen ko yeb? Ñaar rek la may jàngal. Bi ci njëkk mooy la Sëriñ Tuuba woote danga ko xamut, waaye bayre beeg barke bi xërtal na la ci ba nit ñi naan sëñ Bàmba rek nga naan sëñ Bàmba. Ndax ku jaamu Yàlla ba Yàlla nangu la, da ngay neex ci xol yi. Kon yow fan su sëñ Bàmba nga, waaye doo taalibe sëñ Bàmba. Nag du star bay am fans. Mu jaddit la, jubalaakoon la boo xam ne mbooloo mu ko topp mu jubal leen, sellal leen ba ñu sell, mu teg ko ci loxo yonantu, verse ko di liggéeyam. Loolu moo ko tax a jóg. Muy benn point. Deuxième point, daf may won ne yow xamuloo sëñ Bàmba, ndax sëñ Tuubaa ku ko xam rus koo fenal, ku ko xam rus koo fenal, rawatina nga fen ba pare mu daaxa fa fen yi ci turam. Yaa ngi duul ba pare di waatee barkeb sëñ Bàmba, kon xamoo ko. Ndax boo xamee sëñ Bàmba te muy dëgg, da ngay xam ne nit la ko du tàqalikook yow. Booy nelaw mu ngi nelawandoor ak yow, boo yeewoo mu yeew, booy nelaw mu ngi lay garder, boo yeewoo mu ànd ak yow. Looy dugg moo la cay jiitu, loo mënut mu jàppale la ca, boo xàddee mu mottali ko jox la barke bi. Koo koy Sëriñ Tuuba. Boo toogee nag benn mbër moo xam ne palmarèsam ay mbay 20 ans la ak naxa naxa ak lu kenn xamul, mu jaral la yow Ngay tudd Serigne Touba ci mbiram làmb, respecté wuloo Serigne Touba. Non, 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 c'est dommage, hein. Amuloo benn respect ak cër ci Serigne Touba. Te loolu dafa doon lu garaaw loo xam ne billaahi wallaahi tallaahi, ñi ñam Yàlla mën nañoo seede li may wax. Loolu dafay dagg sa mëddët. Maanaam, nan laa mën a expliquer mëddët? Mooy li ngay dund, li ngay dund, li ngay nàmp ci baatin muy jóge ko ci Serigne Touba, fenal Serigne Touba da koy dagg. Da ngay dem ba dootoo am mëbët. Maanaam mëdët gi nga doon am dootoo ko am. Looloo gën a garaaw ci fenal sëriñ. Seetlu leen yéen ñi may seetaan, dama leen di wax loo xam ne yéen a koy seede. Ku ngeen gis muy waatee sëriñam lu bari rek, fenkat la. Su dee taalibe Baay, buñ la ne barke baay ak baayam dawal, dañuy fen. Barki Sëriñ Babacar Sy bu bari, koo ko déggee dafay fen. Barke Sëriñ Touba nag mooy synonyme mu fen moom. Sëriñ Touba, Sëriñ Fàllu, Sëriñ Saliou ñoo gën a sonn ci yooni murit. Képp ku ngeen gis, yéen laay waxal rek, seetlu leen rek, ku ngeen gis benn ñaar mu ne barke Seexul Xadim di yuuxu, fenkat la. Parce que dafa fen a fen ba amatul confiance ci ay fenam. Pour mu dëgëral fenam, yow mi nga xam ne yow lay fenal, pour nga gëm ko, day indi sëriñ. Lii may wax mën ngeen koo seede yéen. Gis nga, boo gëmee sëriñ te muy dëgg ci sa biir xol bi, soxlawuloo waat, soxlawuloo waat. Soo waxee rek, xol bi dañuy gëm ne dëgg nga wax. Dafa am benn góor mu yar doomam yar bu baax, doomam dem ci dëkki fenkat, wax ba pare ñu ne ko waatal. Doom ji ne ko: suma kàddu bu la doyul garanti, bu ma waatoo nit du la doy garanti. Man suma kàddu doy suma carte d'identité. Xam nga ne Sëñ Muntaxa soxlawul toog di waat, di wax, di waat waay. Mais bu waxee ñu gëm ko ndax dafa sàmm kàddoom. Kon fen dëgg ci ji jamono mu ngi commencé wax ba pare di waat sa sëriñ. Te ñi leen koy def yépp ci mbëggeel, ci lu ne, ci leb xaalis, ci lépp dañuy fen. Buñ yeggee ci def ko, duñ lañ waxoon duñ ko def. Léegi nag Balla Gaye de dafa war a bëree ak Siteu. Man combat boobu lu ma naqari laa ci am, dama ci am métit. Li tax mooy mbër moo xam ne amul palmarès su jàkkaarloog Balla Gaye 2, ñu jox ko Balla Gaye 2. Moo tax combat bi yëpp signature la ci am, wax ju ñaaw, waxi xamadi, waxi irresponsable. Loolu rek la am ci combat bi, muy benn. Ñaareel ba, ku amul clé bi pour bëreeg Balla Gaye, amul bagage bi, muy Siteu, yàlla daw xawma Lactora, ñu jël ko boole ko ak Balla Gaye. Mais daf lay wan ne loolu luy yàq làmb la. Maanaam Siteu Balla Gaye dafay yàq làmb. Lu tax? Dafay jëlee làmb ci doon gi mu doon culture ak sportu njàmbaarte, waaye dafay dem ci sport de popularité. La preuve, xoolal tey ku mel ni Ada Fass, dafay taxawàllu guddi gi ba bër set ñu daan ko, ñu jox ko combat. Sport discipline la. Gis nga Ballon d'Or football, pour ñu joxe ko léegi, ni ngay comporté woo ci terrain bi dafa am solo. Moo tax Vinicius jëlut ko woon daaw, ñu jox ko Rodri. Ousmane Dembélé bi mu ko bëggee jël dafa yaru, parce que xale bi lay xool, yow lay roy. Waaye ku mel ni mbër mi demoon Paris sàcc fa parfum, kooku nan nga koy defee royukaay ci kanami mbër yi? Ku ci mel ni mbër mi toogoon dajale carte d'identité booy yi ak seen passeport, lekk seen million, dem tëddi kaso, nan nga koy defee référence ci kanamu booy? Waaye ku mel ni Siteu, nan lay doonee référence su xale bu am jom, ku nangoo liggéey? Man sérieusement, waxuma amul, Mais man Cheikh Ahmed gisuma kuy supporter Siteu nga jàng, yaru, am comportement, nangoo liggéey. Mën naa am nag, waaye gisuma ko. Même ton am sax ñi koy utiliser ñu ci bëri duñu référence, duñ ay référence. Su fekkee am na, bëgg naa koo gis pour ma xam ne am na, mais gisuma ko. Àdduna nag dafa yaatu, toog ne dara amul moom wóorul, waaye gisuma ko moom, kenn mënu la ca weddi. Man gisuma ko. Nit ku jàng, nangoo liggéey, am respect ci wax, am respect ci mag, jox nit ñi cër bañ nawloo ko, muy supporter Siteu, bu amee gisuma ko. Ancien bandi, ancien sàcckat, ancien reykatu nit, fenkat, foo taalibe Sëñ Touba ak ñu tekkiwul dara ñoo dajaloo ne moom la ñuy faral. Lii moom bëri na moom. Waaw, nit ku mel noonu ñu war koo jox privilège su daje roi des arènes, mu essuyer dawa dawa daw ba génn arène bi. Maanaam Siteu daf doon daw, ñu koy jàpp naan ko kaay bëri. Yow léegi kooku ñu jox ko ki dàq bëree ci histoire làmbu Sénégal, muy Balla Gaye numéro 2. Mais lii du combat, wax jee bëri waaye du combat. Balla Gaye Siteu, combat bi yëpp neexaay bi avant combat la, kum raw jarul seetaan. Léegi xoolal tey histoire Lac de Guiers 2. Man ni ma méttee, lu tax mbër moo xam ne li nga lekk ci làmb ji ëpp na 400 millions francs CFA, nga jël doomu jaaykatu naana yi ñi doon teggi ay natt, booy yuy taaba taaba seen 3, 4, 5 millions lekk, dig leen tukki, ñu topp la ba sonn, porter la plainte, ñu jàpp la. Biñ la jàppee, Bécaye Mbaye ni mu baaxee géwél la, comprendre naa ko, ak ñooñu ne den lay ketal. Ma ne leen taxaw leen, def leen ndànk. Lac de Guiers lii mu def mën na xañ mbër mu waroon a ànd ak kim wóolu pour ut visa ta du am, ndax am na musicien bu ko fi defoon Sénégal. Sénégal tolloon neen ay temps mënuñ woon a am visa en tant que musicien. Tarba Mbaye ngi nii bëgg na dem, ñu aaye ko visa, na ko duñ la jox. Donc benn métier nga nekk ci war a yàqal say nawle, du lu ñu war a, maanaam du lu ñu war a cautionner. Taxaw leen, mbër yi dañu soxla dem Europe pour entraîner, pas comme si te ñëw Amérique sol ay dara sa yaram ak yooyu noonu nga waxuma loolu. Entraîner naturellement comme Balla Gaye 2, comme Modou Lo, mbër yi dañ ko soxla. Ok, muy benn faute. Ñaareel ba, xool leen làmb, mbër yi ci nekk ni ñu baree doole, dañu bari doole. Ñu toog seetaan Lac de Guiers 2 tappale 50 millions. Daf ko tappale, wax ji bu mu rafet, daf fa tappale. Ay nit yu ñëw nga ne dina leen yóbbu France, di waat, di joxe ay preuve te joxe woo, tappale la, arnaque. Mu tappale 50 millions. Mu déglu leen de, mbër mi mu ngi entraîné, mësta am 100 000 bu daje. Même bu xuuñee sax fu mu ko sotti amu ko, da koy rib ci matelas bi wala mu seet nu mu def. Mu gis ne Lac de Guiers grand champion tappale na 50 millions, fayal neen ko ko. Mbër moomu yaa ko encouragé ci lu bon. Boo liggéey day agressé, day dem defi leneen, yaakaar ñu fayal ko. Loolu du exemple bu baax pour man. Lac de Guiers dafa waroon a fay ba pare, ñu sanctionné ko, muy dem ci biir arène bi di wax ak mbër yu ndaw yi ne moytu leen, def leen nangam de, mu sensibiliser comme Boy Niang 2 bi mu dooree Zos yet wi, ni mu doon demee ci école ne violence baaxul, nekk président non à violence, xaw ma lan. Loolu la Lac de Guiers waroon a def pour ñu yar mbër yi nekk ci ginnaaw. Man loolu laa d'accord. Wax lii nag, ça n'a rien à voir que dama mere Lac de Guiers wala man lekkut suma xaalis, merewuma ko. Man nandite la, man moom suma xaalis yàppi xaj la, julliwul, wirdewul. Mais champion bu xale yi di roy, di ko seetaan ci télé, warta arnaqué 50 millions, ñu encouragé ko, di ko ñaanal njëkk, di ko fayal. Yaa ngi encouragé lu bon. L'islam diina jàmm la.
Waaye ku sàcc lu ñu wax du dañuy dagg sa loxo. Luñ bañ, lu ñuy def, lu ñuy bañ, encouragé sàcc la ñuy bañ, parce que liggéey ba wàcc ñu sàcc ko comme yenn boy yi topp si dafa métti, dafa métti, dafa métti. Ok, beneen bi, Gris Bordeaux mi ñu def précédent lutteur en activité, dafa demoon entraîner, préparer ju combat Paris. Ñu gis ko ci vidéo muy sukk di ñaan jigéen naan ko baal ma, bul ma weer, suturaal ma. Vidéo bi moom maa ko gis. Moo sàcc wala sàcc ma, du maa ko war a déterminer parce que du ma tribunal. Kooku ñu jël ko def ko précédent lutteur en activité, maanaam am na ko tappale 50 millions, ñu faral ko, fayal ko, génnee ko kaso. Kiñ tuumaal sàcc ñu def ko précédent lutteur en activité, lutteur en activité. Munut bëree, amul fit, ñemewut a taxaw. Balla Gaye 2, barke démb woo naa la, démb woo naa la, jotuma la. Woo naa sax buri bàccali. Balla, dimbale ma ngir Yàlla, may wax ak yow ci combat bi. Dama la soxla pour ñaari mbir. Ñaari mbir rek laa la soxla. Te ñaari mbir yooyu, bu ma la jotee, foofu laay yem. Daggal leen ma li, yónnee ko Balla Gaye, dama ko soxla. Bugguma wax, waaye man xam naa ne soxla naa Balla Gaye. Lan laa ko soxlaa, pour lan la, mënuma koo wax. Waaye su ma dimbalee nag balaa signature de combat bi ma jot Balla Gaye, dina ma neex trop. Dinaa woo Aziz Ndiaye na ko jox ma Balla Gaye wala Bousse. Man dama ko soxla pour 2 minutes balaa combat bi, balaa face à face bi ñu def. Dama soxla Balla Gaye 2 minutes d'appel téléphone. 3 jours avant combat bi ma soxlawaat ko benn 2 minutes rek. Xam naa ne avec ak sans man da koy duma, da koy daan, mais li mu bëgg a participer ci xew bi, ndaw dal ko Balla Gaye. Su ko Balla Gaye ratee rek, lu bëree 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 bëri rate na. Bugguma Balla rate loolu. Kaa leen ma wax leen dara. Man su ma jotee Balla Gaye, nante yéen xam ngeen ma, Siteu dina mer ba gedd conférence de presse bi wala mu soppi jikko bañ xeeb ko. Man su ma jotee Balla Gaye ci 2 minutes appel. Loolu moom mun naa leen ko promettre. 2 minutes appel laa ko soxla, wax ko mbir wala jox ko mbir. Wax naa leen ko fii ngeen dégg, Siteu dina gedd conférence de face à face, da koy gedd wala mu déstabiliser wu ba ngeen xam ne kii nekkatu, du waxati waxi nit. Man pour wan leen ne mbër yi seen psychologie yu ndaw yi, man daf ma tax a jóg. Léegi nag yéen booy Siteu, yéen a ma dugal ci làmb ji. Yéen a ma dugal ci làmb ji. Dam yéen duma leen wax dara. Dinaa toog suma live bi di leen tuutiloo, di leen sewloo, di leen merloo, di leen naqaral, di contre seen mbër mi ba làmb ji jeex, ma di ko gën a contre, te du ngeen ci mën dara. Yéen moom fu mu nekk nii jox ngeen ma, maanaam jox ngeen ma léegi lu ma war a waxtaanee. Maanaam yéen booy Siteu yi, yéen a ma dugal ci combat bi. Fu mu nekk bokk naa. Wallaay ndeysaan, maag yéen dina mel ni mbàccum gerte. Maag yéen ba combat bi jeex, maag yéen ba ici repos, du ngeen am jàmm. Fii mu nekk fii laay toog Di campagnal Balla gratuitement, nekk ci moom gratuitement. Maanaam yéen moom seen xel yi dinaa ci fon ni ma neexee. Yéen booy Siteu yi ngeen di toog seen live di yuuxu di mer suba ba guddi te du ngeen ci mën dara, parce que maa leen gën a réew. Yéen xamu leen nu ñuy réewee. Xam nga réew ba yóbbu sa bopp police, réew ba créer sa bopp crime biir Amérique, loolu du réew, loolu dof la. Réew dëgg mooy toog di zonse, sañse, wax lu neex, di merloo ka ngay waxal, di faral supporter Balla yi ba ñuy am confiance. Balla team Siteu ñuus ko ba ñuusaale lu bonam daan ko. Ma toogaat suma live di leen reetaan ngeen di jooy. Yéen mënu leen. Maanaam signé naa ak yéen. Xam nga Balla dafa signé ak ba kii, man Cheikh Ahmed signé naa ak fansu Siteu yi ak Siteu ba combat bi jeex, ma defaraat leen ñaari live. Te su Siteu amaatee beneen combat ma contrat ko. Maanaam yéen def ngeen ma ki contre Siteu moom, maanaam soppi ngeen ma yéen. Man léegi kenn contre Siteu Sénégal muy man, man dama ko contre. Loolu moom damay jàkkaarlu yéen di leen ko wax moom muy leer. Bëgguma Siteu, dama ko bañ, bëggaluma ko ndam, dama bëgg muy am défaite. Léegi leer na, xanaa kay suma position leeral naa ko. Waaye Balla Gaye man su ma jotut Balla Gaye, ah, su ma xol du sedd. Na ma Yàlla dimbale rek ma jot Balla Gaye. Allo Balla ak baatam bu naqar beeg nopp yu génn, mu ne ma Cheikh bi man la Balla Gaye. Ma ne ko Balla, mu ne ma, ma ne ko ah, mu ne ah, ma ne ko ah. Siteu bu yeggee ci point de presse bi day gedd dem wala mu déstabiliser wu ba ngeen xam ne kii déstabiliser wu na, ndax damaa xam lu Balla xamul. Dama koy wax ci kaw Siteu di seetaan, yéen ñi ko topp di seetaan, Balla dina lekk Siteu ci point de presse bi ñu jëm, xaw ma jàkkaarloo bi ñu jëm. Balla da koy lekk ci moo bu sedd, même bu ko ko yootalee sax sa day déstabilisé wu. Ba pare ma wax leen dara, dama leen di dimbale rek. Ñun fii Amérique, ñun ñu nekk Amérique, kum ci neex nga toog ci benn kër comme mi su man fu ma toog nii, su ma neexee ma ne suma kër la, lu ngeen ci xam, lu ngeen ci mën. Mais non, du suma kër, fii hôtel la, damay fay àjjuma ma check out mu jeex ma dem. Dafa am lu ñuy wax mortgage. Yow ak sa jabar bi la dugalal kayit ba nga mën a am sa passeport américain, yéenay sign mortgage as a couple. Ngeen joxe down payment, weccet ngeen di joxe comme natt la. Ñu jox leen kër ngeen di fay par weer comme kuy fay loyer. Di ngeen ko fay 30 ans. Bu ngeen paree, bu kër gi jeexee, ngeen fayaat beneen taxe moom ko, te da ngeen di fay lu ñuy wax property tax. Moom sa kër Amérique comme na nga koy moomee Sénégal amul. Comme neex nag nga toog ak sa yére bu rëy ak sa guddaay mel ni mbaam mu dof, suma kër gi Las Vegas fii duy demee noonu de. Yéen waa Sénégal nag mën neen leen a xuuxal ak xoqatal ci wàllum kër, waaye fii Amérique ku ne suma kër la duñ la faale. Te yoo xam ne da ngay photo rek, yëfi dof ngay def. Maanaam mbër mu mën a duul ba say fans mën a duul mooy Siteu. Këram gi mu wax Amérique moomu ko, amu ko. Fii kër noonu lay demee. Wax ji gaaruwaale wu ma de, maanaam yéen a ma dugal ci guerre bi fii mu nekk. Maag Siteu nii laa koy jàppee ba combat bi jeex. Siteu amul kër Amérique, ñun xam ne nu muy demee. Daf fi am jabar, jabar jee ko faylal mu am green card di dem di ñëw ba am passeport am. Téye na passeport américain mook buusee yem. Jabar ji moom mooy jiitu mu topp ci, jigéen a ko yóbbaale ci kër. Mu toog ci ngandam kër, suma kër gi foo ñaata combat nga bëree foo ko mën a jënde. Fii ku la gën a rafet la oto moo la gën a seer la facture bu weer bi dee. Dañ lay jox oto 100 millions ngay fay weer bu jot 500 000. Amul kër Amérique fii, mortgage la am. Moo jaaykati banaana yeeg ki ñële ñee ñoo xem ci dëkk bi. Man mii tey am naa papier yu may permettre ma jël suma mortgage, cause I own my business, I'm paying my taxes. Mën naa dem rek taxaw ci benn kër di wasifa ne suma kër la, moomu ma ko. 30 at ci kanam la ko Siteu di moom. Te boo paree di nga fay beneen taxe pour kër gi pay out nga ko. Boo paree da ngay fay property tax every year.
Dafa des ci ban county nga nekk, ban zip code nga nekk. Boo paree waa kër, maanaam na ngay moomee kër Sénégal, doo ko moomee kër Amérique. Kon yéen ñi naan Siteu am na kër, non, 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 moomul ko comme Sénégal de. Natt la, natt. Te lu ma jaaxal nit ñi, ndeysaan, dafay toog di wax xam-xam, yow doo xam nga ne dafa soxor, dafa iñaan. Iñaan pour la kër goo xam ne man maa ngi nelaw te nelaw ma ci kër gi, maa ngi fanaan ci jàmm. Man lan laay iñaan? Pour lan? Pour lan ma soxor? Et après su ma soxoree, après lu may jëriñ? Non, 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 fact laa lay wax, ay fait. Lii ma leen di wax ay fait la. Waa léegi moo moom kër gi, Siteu moo moom kër gi. Na génnee kayiti kër buy wane ne lii moom moo ko moom. Du ko mës a génnee. Mais li Siteu def mën naa ko toog ci jël suma mbëggee ne am naa kër. It doesn't work like that. Duy demee noonu fii ci Amérique. Fii moom fi moo jafe. Sa doom sa moomuloo ko. Comme Sénégal, suma doom, lu la neex nga def, amul fi. Maanaam sa doom sa moomoo ko. Xanaa kay lii moo gën a dee. Ku fi jur doom fii Amérique, doom ji moomuloo ko. Ñun suñ yaayee ñu moom ak suñ baay, mais Amérique moomoo sa doom. Waa soo moomul sa doom, nooy moomee kër? Maa ngi leen di wax xam-xam. Gis ngeen yéen booy Siteu, da ngeen ma waroon a génnee rek ci mbir mi. Man su ma ñëwee kaas yëpp ay toj benn par benn, te lu mu waxati ma analyser ko. Amu fi kër, moomu ko. Dafa waroon a honnête, mais mbërëm fenkat la. Day fen ba signature de contrat na muy fenee du ko bëree. Siteu moo dàq fen ci mbër yi, gën a tàppet, gën a yambar, mënul dara, mënta bëree, amut kele. Waaye wallaay su ma jotee Balla Gaye ngeen xam ne lépp dëgg la. Dafa waroon a honnête. Gis nga nit boo nekkee référence doo fen. Champion du fen. Wax leen Siteu mu bàyyi fen. Xam nga lu mu waroon a wax? Dafa waroon a toog mu ne: yéen waa Sénégal, booy yi nga xam ne yéen a may topp, roy leen ci man. Dama bëre ba takk jabar, jigéen moo tax mu validé fii ci Amérique. Jigéen dafa takk jabar, ñu faylal ko. Booy Nicaragua sax ñoo gën a jàmbaar Siteu, ñooñu dañ koo rayante. Moom jigéen a tax mu valide fii ci dëkk bi. Na leera, jigéen a ko fi dëj. Moo tax yëfi jigéen rek lay def, yëfi jigéen rek lay def. Ah, green card am fu mu ko amee? Asylum? Déedéet, kenn defu ko dara Sénégal. Ci jigéen la ko amee, dafa sëy ak jigéen. Mu ne leen, nen leen fonk jigéen, ndax man su ma dëjee suma gat gi ci Amérique, jigéen a tax. Ñu gën a valoriser jigéen. Communication bu baax la. Deuxième bi mu ne tey maag suma jabar ñu ngi dimbalante ba am neen mortgage fi léegi 30 ans dineen ko fay mu jeex. Expliquer nit ñi ñu xam quoi, mais ñëw rek toog suma kër gi. Mu mel ba pare li ma gën a soof nag Siteu, lépp daf ko waxtaan ak Buzz. Buzz jël ko ba pare, Buzz dem New York jël fa Lirou Diane, ñu yëgante ba wax la ñuy war a wax pour génn, mu naan ko non, yaa ngi may topp, dama ñëw aéroport nga fekk ma fi. Siteu dafa mën a fen, même pour mu def buzz dafay fen. Yow yaa ak Buzz, Buzz Canada la jógee ñëw ci yow fekk la fa, nga invité ko. Man kër gi xaw ma sax ba pare fii mën nga am sa Airbnb. Ah, Amérique fii am na lu ñuy wax Airbnb. Kër lëmm lay doon nga loué ko, kenn du fa dugg. Même ñi la koy loué doo leen gis. Da ngay dem ci benn application, joxe sa xaalis, joxe sa passeport, ñu ne la numéro 1 2 3 4 mooy pour bunt bi. Nga dem bés 1 2 3 4, caabi génn, nga jël caabi ji ubbi dugg, yaa fay nekk. Doo gis borom kër gi, du la gis. Moom la ñuy wax Airbnb fii ci Amérique. Mën nga koo jël ne suma kër la, ku lay mën a weddi? Amérique am sa xaalis bu doy taxul nga ñëw ñu jaay la kër. Duy demee noonu. Même loyer, mën nga téye 1 million dollar cash te doo mën a jël, te doo mën a am loyer. Bu yeboo ngeen signalé suma live bi, di ngeen ma may ma wax li ma bëgg a wax. Yéen daal, comme ci man ngeen di nekk, man ci yéen lay gont. Yéen su ngeen xëyee ci man nag, ma gont ci yéen. Maanaam Amérique fii, li may wax, ñi nekk Amérique xam neen ko. Mën nga am 1 million de dollars, 500 millions plus, ñëw Amérique doo am këru 1000 dollars, duñ la ko loué. Fii ay taxe la.
Moo tax ñu bari dañuy indiwaale alal. Nit mooy jël appartement, ñu dëkk fa di fay, waaye ñoom mënuñoo jël. Amérique beneen réalité la. Seen mbër mu mun a duul mi nag, su ñëwee di leen duulal ak a fen naan dafay duul, am moomu ko, dafay fende. Fii mortgage la, 40 ans, 30 ans, 20 ans. Bal moom balaa muy moom kër gi day fekk mu bàyyi bëri, parce que carrière am du gudd. Siteu moom, parce que fii la mën a yem. Dafa am joueur yoo xam ne Ligue 1 la seen niveau yem, am joueur yoo xam ne Ligue Afrique la seen niveau yem, am joueur yoo xam ne Ligue 1 la seen niveau yem. Saliou Ciss, Ligue 1 la mën a yem ak Ligue 2. Am joueur yoo xam ne ci équipe yu ndaw yi Angleterre leen mën a ne. Cheikhou Kouyaté fu ne la jaabante, Crystal Palace, West Ham, Southampton, fu ne, niveau boobu la am. Mu am joueur yoo xam ne nag mën nañoo dem ba topp Sadio Mané ñancoo, barki Sëriñ Bamba. Waaw, moom mën na football ba Real Madrid, niveau bi fa la toll. Maanaam ci làmb nag, surtout fii la niveau mi yem. Mais bon, am na sens, am na sens. Taxaw na ak Modou Lo, daw ba daw ba génn ci, taxaw na ak, am na popularité bu ko yóbbu ci Balla Gaye, mais mënut bëri, mënut bëri. Li ma leen di wax dama ko xam, maanaam bëre mbër niveau la. Ana Tidiane Faye? Ana Papis Baye Fall bi ku dàqoon a fecc noonu, amutoon niveau roi des arènes? Ana Bathie Seras? Làmb niveau la. Mbër yi pénétré fi seen niveau waroon a yem ñu passé ko bariwul. Balla Gaye numéro 2, Baboy, fa niveau am waroon a yem ci làmb génn na ko. Moustapha Gueye, fa niveau am waroon a yem génn na ko. Modou Lo, fa niveau am waroon a yem génn na ko di dem. Dafa am ñoo xam ne dañoo am lu leen jomb ci làmb, parce que pour nga doon mbër muy ub làmb, da nga war a njool, da nga war a rëy, da nga war a bëri doole. Boo njoolu, rëyoo, bëri woo doole, am yi mbër yi am, yow te mérite plus. Moo tax Modou Lo saa su nekk dama koy tàccu. Moustapha Gueye, Baboy ñii liñ am ci làmb daf leen jomb. Waaye Tapha Tine lu mu am jomb ko, gudd na, rëy na, mët na nit. Bombardier lu mu am jomb ko, gudd na, rëy na, mët na nit.